Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi jaada bil imaani wal islaami wal ihsaani. Wassalaatu wassalaamu ala sayidina wa mawlaana Muhammadin al mubashari bil hisaani wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmin yubassaru kulla mihsaanin. Amma baxdu, maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu borom, di sant Yàlla, Yàlla mi nu jox gëm Yàlla, jox ñu lislaam, jox ñu ihsaan, di julli nag di sëlmal ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad, moom mi ñu bég la ci lépp lu baax, ak i ñoñam ak i saxaabaam ak ñi leen topp ci rafetal ba bis ba nga xam ne ci la ñuy bégale képp ku doon jëf jëf ju rafet. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu mbokk yépp, mbokki daaray Cheikhul Xadim, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte dellusiwaat ak yéen noonu ko baaxee baaxoo ànd ak yéen ci bis bi, ci leen na ci ndénkaane Serigne Touba. Nga xam ne jataay bi moom li ko tax a jóg mooy ndénkaane Serigne Touba ak njàngaleem Serigne Touba ak tombi Serigne Touba yi ak lépp loo xam ne rek jëm na ci lu Serigne Touba bind. Jataay bi loolu moo ko tax a jóg, rawatina nag ndénkaane Serigne Touba yi. Serigne Touba nee na ku gëm Yàlla ku ne war ngay régler, di xisaab, di càmbar sab xol. War nga koo def at mu jot, weer wu jot, semaine bu jot, faslu bu jot, bis bu jot, waxtu wu jot, seconde bu ne ngay seet sa xol, di ko càmbar, di càmbar sa xol. Soo ci gisee sa xol lu amul njariñ, nga génne ko, yeew ko ci ginnaaw xol bi, yeew bu dëgër ba du dugg ci xol bi ba mukk. Saa yoo càmbaree nag sa xol gis ca gëm Yàlla, lislaam ak ihsaan ak yi dagan te am njariñ, nga yeew ko ci sa xol, yeew yeew bu dëgër ba dootu ci génn. Sëriñ Tuubaa nee na wa man araada an yazhada fi dunya fal yazhad fil manaahi jamiha. Ku bëgg a dëddu àddina, ku bëgg a dëddu àddina, na wan ginnaaw tere Yàlla yépp. Saa yoo wanee tere Yàlla yi ginnaaw, dëddu nga àddina. Wa man ahabba Allaha taala fal yuhibba awamir al jamili fa inna mahabbataha mahabbatullahi alxaalisatu. Ku bëgg Yàlla, ku bëgg Yàlla na bëgg ndigalu Yàlla yi, ndax ndigalu bëgg ndigalu Yàlla yi mooy bëgg Yàlla. Mu ne wa man iddaha xubballahi bila xubbin fiha fa kaasibun. Kuy woote woo bëgg Yàlla te bëggoo ci Yàlla, nee na kooko la muy wax du dëgg ci moom. Sëriñ Tuubaa nee na ku bëgg a baax, ku bëgg a jub, na xool la war ci moom ci topp Yàlla, na xool la war ci moom ci topp Yàlla mu def ko, te bum xool dara lum yayoo, bum séentu dara lum yayoo ca topp googu, ngir sunu borom moo digle wax ne amara ala taabudu illa iyaahu. Yàlla moo digle buñ jaamu kenn ku dul moom. Yàlla tamit moo wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yabuduni. Bindu ma nit ak jaamu ak nit ak jinne, bindu ma jinne ak nit lu dul ñu jaamu ma. Kon nga xam ne jaamu googu yayoo ci dara ci ak fay wala yool. Nee na képp ku def loolu, jaamu Yàlla rek ngir jëmu Yàlla, yi xam ne yeyoo ci benn fay, ku def loolu luñ la jox nga sant Yàlla ci loolu, cant gu bare bare. Ku jàpp ne nag jaamu Yàlla gi ngay def ak topp Yàlla gi danga caa yeyoo ak pay nag, buñ la joxee dara da ngay jàpp ne yow yaa ko yeyoo. Bu ko defee nag, boo jàppee ne yaa ko yeyoo, dangaa weddi xéewal, ndax xéewal googu doo ko sant. Te xéewal kat buñ ko santul, xéewal buñ ko santee mu sax fa yokk, waaye xéewal buñ ko ñàkkee sant mu daw Kon lii la sëriñ bi wax: képp ku bëgg a doon ku baax daal, ku jub, xoolal li Yàlla war farataal ci yow, li Yàlla waral ci yow ci topp Yàlla, nga def ko, te bul ci séntu dara, bul ci séntu ab yool, bul ci séntu tiyaaba. Boo gisee ne yow topp Yàlla gi benn tiyaaba, benn yool yeyoo ko ci, luñ la jox loolu rëy ci yow, nga sant ci cant gu bari. Boo jàppee ne nag da am fay gu war a am ci jaamu Yàlla gi ngay def ak topp Yàlla gi, luñ la jox nga ne yayoo naa ko, subaa nag dootoo sant xéewal, te ñàkk sant xéewal day tax xéewal ga dem. Xéewal moom ku bëgg mu sax sant ko. An ni'matu in shukirat xarrat, loolu la Cheikhul Xadim wax. Sëriñ Tuubaa nee na ab xol nag bu baaxee, laab ci tër yi, laab ci feebaru xol yëpp ak tëri tëri xol yëpp, day mujj mel ne ab tool, jardin. Tool boobu nag jiwu wa mooy yéene lu baax ak wéetal Yàlla. Làmmiñ wi nag mooy bay tool ba ci wax aw yiw ak tudd Yàlla. Bu tool ba ñoree nag, cër ya ñooy góob tool ba ci saxoo sax ci waajibaat yi, mooy yi war ci yow, sax ci yiñ sopp ci yow, sax ci yu dagan yi am njariñ. Kon xol bu laabee baax, yiw, laab ci mboolem tilim tilimu xol yi, day mujj mel ne tool. Bu ko defee nag jiwu wa ñuy ji ci tool ba mooy yéene lu baax ak wéetal Yàlla. Làmmiñ wi nag mooy bay tool wa ci tudd Yàlla ak wax lu baax. Cër ya nag ñooy góob tool ba ci soxo yi war, yiñ sopp, yi dagant am njariñ. Bi ci des nag mooy wéetal Yàlla gi. Nee na wéetal Yàlla gi nag moom la cay juddoo mooy tudd Yàlla. Tudd Yàlla tamit la cay juddoo mooy jëf yi war ci yow. Yéene lu baax it la cay juddoo mooy wax lu baax. Wax lu baax it la cay juddoo mooy jëf luñ sopp. Sëñ bi ba mu waxee ba noppi nag dane wa ardullahi waasiatun, suufu si Yàlla si lu yaatu yaatu la. Wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbi, jiwu bu teey nag moom la gàncaxam di génn ci ndigalu borom. Wala si xabusa nag laa yaxruju ilaa nakida, jiwu bon it moom coono rek lay génne. Sëriñ Tuubaa nee na man araada al wusula fal yataxayyan bi anna waraahu awaiqa tatlubuhu talaban shadida wa mata safirat bihi aaqathu an il wusuli ila al xadrati al ilahiya. Sëriñ Tuubaa nee na ku bëgg àgg ci Yàlla, ku bëgg àgg ci xadratul ilahiya, na ko wóor ne am na yu ne ci ginnaawam yu koy dabu, yu koy sàkku sàkku bu tar, daw topp ci ginnaawam. Te saa yu ko jotee yooyu koy topp ci ginnaawam di ko wër, di ko wut wut bu tar, saa yu ko jotee rek dana ko gàllankoor bu dootul àgg ci alxadratul ilahiya. Waaye nee na bu defee ab njàmbaar, góorgóorlu ba rëcc ca loolu, moom jekk yooyu ko doon sàkku mu jekk ko rëcc ci moom, nee na day mujj loolu ko doon sàkku day mujj doon ab yóbbal boo xam ni da koy yóbbuloo jëm ci xadratul ilahiya. Waaye ba tey kii bëgg àgg ci Yàlla, ni mu amee ay gàllankoor yu koy doxee ginnaaw di ko wër, noonu la amee ay gàllankoor wala ay addu kalpe yu ne ci kanamam yoo xam ne dañoo bëgg a dox diggam ak mu àgg ci Yàlla. Nga xam ne kon ay xawaatix yu muy dajal la ci yoon wi. Nee na bu góorgóorloo nag ba mucc ci yooyu, ba jekku leen, yooyee doon ay xawaatix dañu mujj doon escalier yoo xam ne ci lay yéege jëm ca alxadratul ilahiya. Allahu akbar. Sëñ bi nee na kalaamul Arabi tariqun wal quraanu alxariyatu wa man wasala ila alxariyati fala yaxtaaju ila tariqi wa man kaana fi jiddi sayri fala budda min muaayanati tariq wa illa dalla dalalan yajurruhu ila ma yubkihi abada. Sëñ bi nee na wax arab yoon la, chemin la.
Yoon woo gis nag dafa jëm ci ab dëkk, dëkk ba mooy alxuraan. Nee na ku àgg ca dëkk ba nag dootoo soxla yoon wax. Mu ne waaye nag ku ne ci yoon wi di dox di dem farlu, munta ñàkk mu jàkkaarloo ak yoon wi de. Bu jàkkaarloo yoon wi rek dana réer réer koo xam ne nii dana ko xëcc jëmee ko ci lu koy jooyloo ba faw. Kon fu sa tànk di tege na fa sa bët njëkk faa tege ba noppi. Sëñ Tuubaa de daal ne comme ni nga xamee ne benn waaye ngi nii, nit dalaa fekk, nit dalaa dóor, nga bëgg a fayu. Nee na boo amee xel, xel mi mooy dox sa digganteeg fayu, ndax xam ne bu la nit dóoree nga fayu, la ca juddoo mooy dóorante rek, dalay dóoraat nga dóor ko, te loola amul njariñ. Soo amee xel nag, bu la waaye dóoree da nga koy bàyyi, bul fayu, jéggale, yéwénal. Nee na su boobaa nag Yàlla moo lay amal ak moo lay amal fay, Yàlla moo lay fay. Nee na loolu nag mooy xel. Mu ne wal xaksu bil xaksi, safaan ba nag mooy safaan bi. Kama ida darabaka rajulun wa aradta intixaama in kaana laka aqlun yamnauka an dalika li anna dalika la tatawalladu minhu illa tadaarubu wa laysa fihi nafun in taraktahu fa man afa wa asalaha fa ajruhu ala llahi fa dalika alxaq wal xaksu bil xaks. Sëñ Tuubaa nee na hudan wa rahmatan lil muxsinin alladina yuqimuuna salaata wa yuutuuna sakata wa hum bil axirati hum yuqinuun. Sëñ Tuubaa nee na hudan wa rahmatan lil muxsinin, alxuraan daal njub la ak yërmaane ñeel al muxsinin, mooy ñi rafetal. Daal di nag al muxsinuun alladina yuqimuuna salaata, al muxsinuun mooy ñi nga xam ne dañuy taxawal julli. Sëñ Tuubaa nee na wa kayfiyatu iqaamatu salawaatil xamsi an tusalliya arba'a rakaatin xabla zuhri wa arbaxan xabla al asri wa wirdan baxdaha wa sittan baxda al maxribi wa isnatay xasra rakaatan baxda al witri baxda al xisaa'i wa rakaatayni xabla subhi wa rakaatayni baxda tuluuxi samsi, baxda tuluuxi samsi. Sëñ Tuubaa nee na taxawal julli nag mooy lan? Nee na bala ngaa julli tisbaar nga julli ñeenti rakka ak ñeenti rakka ginnaaw tisbaar ak ñeenti rakka njëkk tàkkusaan. Ginnaaw tàkkusaan nga def sa wird, sa dog, sa wird. Boo dee murit nga def sa wird maaxuus, boo yoree beneen wird nga def ko. Wird rek mooy lépp lu ñuy saxal rek ci lu baax. Nee na ginnaaw boo jullee timis tamit nga tax nga def juróom benn rakka. Ginnaaw boo jullee gee nga def 12 rakka ak witar, muy 13 rakka. Bala ngaa julli suba nga julli ñaar rakkaay fajar. Bu jant bi fenkee, ginnaaw fenkook jant nga julli ñaar rakka. Nee na loolu mooy iqaamatu salawaat, loolu mooy taxawal julli. Sëñ Tuubaa ko wax de, al muxsinuuna allazina yuqimuuna salaata. Daan ne wa kayfiyatu iqaamati salawaatil xams an tusalli arba rakaatin xabla suuri ba nim jeexee. Sëñ Tuubaa nee na fa salawaatul xams laa ilaha illallah. Nee na julli juróom yi mooy laa ilaha illallah, amul benn buur bu dul Yàlla, ñu di ko jaamu, jaamu ga di jariñ, ñàkk gaa jaamu di lor de ku dul Yàlla. Nee nag wan nawaafilu lati yuslihuha Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nawaafil yi nag mooy liy defar julli juróom yi, moom mooy taxaw taxawaayu Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi firi aaya bi, xul in kuntum tuhibbuuna Allaha, bu fekkee ne xul in kuntum tuhibbuuna Allaha bil faraidi, bu fekkee ne bëgg ngeen Yàlla ba tax ngeen nekk ci ngeen di def farata yi, fattabi'uni bin nawaafili, kon na ngeen ma topp man yonent bi ci naafile yi, yuhbibkumullahu, kon Yàlla dana leen bëgg. Kon sëñ bi ba tey mi ngi ci xuddan wa rahmatan lil muhsinin allazina yuqimuuna salaata wa yuutuuna sakaata. Leeral na yuqimuuna, leeral na ñan ñooy al muhsinin, mu ne allazina yuqimuuna salaata.
Mooy ñiy joxe, ñuy taxawe julli juróom, waaye ñooy ñiy joxe asaka. Sëñ bi ne wa itaau zakaati an tuxrija xusru shar'ika wa tuxtiyaha lil fuqaraayi wal masakin. Joxe asaka nag mooy sa mbay fukkeel ba, xusru ba, nga génne ko jox ko fuqaraa yi ak miskin yi. Waaye yow ma foofu de, wa an tusaddiqa liman jaaka lit tasadduqi, ku ñëw di ci yow di sàkku sarax nga sarax ko. Wa liman jaaka li diyaafati, ku ñëw ci yow ngir bëgg ganale ko nga ganale ko. Wat tasalufi, ku ñëw tamit ci yow di la lewit nga lewal ko. Mu ne wa haasihi nag takfil afaati wal akdaari li muxrijiha, lii nag moo lay fegal ci alal ja gàkk-gàkk ya ak nëx-nëx ya ca nekk, moo koy fegal ki génne asaka. Daal ci teg ne fa man tatawaxa xayran fa huwa xayrun lahu. Kon mën nañoo yem fii ba jataay bi di ñëw ñu wëy ak yéen ci sunu jataay bi. Nañu Yàlla defal dégg ak topp. Waaye gis ngeen ndeke taxawal julli nii la ko sëñ bi indee. Moo tax iqaamatu salawaat lu am solo la, lu jafe la. Doo yem ci ñeenti rakkaay tisbaar, déedéet. Boo bëggee taxawal julli da ngay julli ñeenti rakkaay njëkk tisbaar, julli ñeenti rakkaay tisbaar, soo paree teg ci ñeenti rakkaa ginnaaw tisbaar. Boo bëggee julli tisbaar, boo bëggee julli tàkkusaan, nga julli ñeenti rakkaa njëkk tàkkusaan, teg ci ñeenti rakkaay tàkkusaan. Soo paree diggante tàkkusaan ak timis nga defal sa wird. Waaye bu timis jotee nga julli ñetti rakkaay timis, waaye nanga ci teg juróom-benn rakkaay naafila. Bu gee jotee ba nga julli sa ñeenti rakkaay gee, nang ci teg nag fukki rakkaa ak ñett. Liñ gën a miin fii fukki rakkaa ba noppi teg ci safaak witar, muy fukki rakkaa ak ñett. Waaye bala ngaa julli suba nga julli ñaar rakkaay fajar ak ñaari rakkay yor yor. Lii mooy iqaamatu salawaat, lu am solo la. Kon Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.